Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Kum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen béggee bu wér. Kontaan ci yéen nag, di leen wax ne rek comme nuñ ko waxee woon démb ak bërki démb ak bërkaati démb, suñu destin dinañ ko jël en main te duñu nangu kenn ku ñu sacrifier wala ku yàq suñu àdduna wala ku ko détruire. Donc tout le peuple sénégalais est focus sur le Conseil constitutionnel. Loolu nañ ko yëgal seen bopp. Yaakaar naa nag jarul di répéter ka répété waat. Démb rek def nañ ci live, wax nañ ci liñ ciy wax, dànkaafu nañ, artu nañ les sept singes, wax leen nous on est prêt. Luñ ci bañul rek ñun bañuñu ko ci gatsa gatsa ba mu saf sàpp. Donc tey bu ñu jógee démb ci biir waxtaan bi nag, wax naa scandale bu am ci sexuel bu am ci cité Mourtada 2, impliquant le sieur Yérim Seck di Yérim Seck. Mu jël ay jigéen dugal leen ci appartement bu mu loué à son nom, di leen jaay ay ministre, di leen jaay ay autorité wala ay doomu ministre ak ay doomu autorité. Ci kaw loolu nag, comme niñ koy waxee, les dégâts collatéraux sont énormes parce que Yérim Seck moo ñu tax a jóg sincèrement. Léegi nag ñu tudd ci ay tur, ci tur yooyu am kenn ku ci jóg def ay vidéo ne day démentir. Ñu waxoon ko nag ne ko ñun yor nañu ay vidéo, yor nañ ay audio yu leer a leer, parce que Mollah Morgun du traité ay dossier ci naxasa xandang, te boo duggee ci zone am da ngay doyal. Samay wax bariwul, bu ma waxee ba pare du ma delluwaat ginnaaw di répété waat wala naan damay jéem a dindi ñenn ñuy werante. Mais boo duggee ci lu wóor rek ñu pare ci ak yow, parce que ñu ko doon jéem a def yëpp lañ écrasé. Bu ñuy wax boobu ba léegi mus ñu taxaw, ñëpp ñu ko doon jéem a naan dañuy jéem a déstabiliser wala dañuy jéem a décrédibiliser, ñoo mujjee yàqu, parce que ñun mission wu Yàlla sur terre la ñuy dox. Dégâts collatéraux yi nag, Yérim Seck du ma weddi parce que moom ñimewuma déjà. Dugalal naa leen screenshot naa suñu li ma ko interpellé ci histoire boobu, mi ngi ci internet bi, mën na bu ma dara. Ba scandale bi amee, le même jour interpellé naa ko ci, bind ko, gis na ko, mais ñi ma tontu. Te bu du may wax ba suba laal Yérim Seck, Yérim Seck génn tontu du ko def. Ñimewu ma nag, xaw ma ku ma yab ne moom yabu ma. Donc am benn jigéen bu génn def ay vidéo parce que nee na day bokk ci benn film. Nee naa ko nag man jox naa ko sama numéro. Xam nga nit buy daw mooy nit bu amul loo wóor. Fekk naa mu contacté ma ci ñetti numéro, xam naa gars yi ko ko jox. Fekk def na ay vidéo. Ba mu ko defee it, ba ma yeewoo gis naa ci Instagram laa dugg fekk ko, ma jox ko sama numéro na ko am contacté ma fii boo buggee lu leer. Mu contacté ma nag di weddi, di teggi, di nangam ak nangam. Mais vidéo yi da ko daanee trop sax. Vidéo mi conseil naa ko nag en tant que nee naa ko yow xanaa xale nga. Mu ne ma wooye man 95 laa judd. Ma ne ko loolu la kay, 95 moom sa waay ñun xam naa ni mat naa la bàyyi est-ce que 95. Mais ni ngay def bu fekkoon da ngaa dugg ci tey jii police wala gendarmerie dañ lay jàpp, parce que sama live amul wax nga ay indices yoo xam ne man sax waxuma ko, yow nga wax indice yi. Loolu bu dee nit bu am xel rek war na la mën a jàpp xam ni dugg naa ku dugg ci waañ bi nga ne tuuruma ñeex mi, loolu daana nga sa bopp. Parce que man wax naa ba mu jeex te waxuma ba léegi ay mbirum oto, ay mbirum oto couleur, ay dañoo nuróole, ay xawma nan. Loolu rek bu dee tey ci milieu interlope bi Bu fekkoon dugg nga fa, kenn du la bàyyi. Bu ñu la jàppee, duñ la bàyyi, parce que da ngaa wax ay indices yoo xam ni kenn waxu ko, yow yaa ko wax te tayoo ko, xamoo sax lu la ko wax loo. Mais ma ne ko, moo tax ma ne ko xale nga, il faut nga amaat expérience. Télé yi ñoo leen di nax rek, xam nga, da ngeen di am taat yi rëy wala ween yu rëy, gars yi jël leen, bugg leen forcer ngeen doon ay comédien wala ngeen bugg a doon ay cinéaste, wala fekk amu leen benn qualité, amu leen benn qualité. Mais comme Sénégal biir buy daw la, na nga am taat yi rëy wala ween yu ngand wala nga caga rek, ñu ñëw dugal la seen film, xam nga, bugg a forcer Sénégalais yi ne yow acteur nga, fekk doo dara, doo tous, amoo benn qualité acteur, amoo benn qualité cinéaste, amoo benn qualité. Kenn boo wëroon àdduna bu dul Sénégal, dëkk ma merde bu dul Sénégal, doo fa doon dara. Donc ñu wala nga doon caga wala et cetera, loolu lañ lay dugalee seen film yooyu nga xam ni tekkiwul dara. Léegi nag dañ leen di tegal vidéo yi déjà, bu dee nit xam ngeen nit, parce que lii bëggatuñ ci ñëwaat. Dañ leen di tegal déjà moom bu muy wax ngeen, est-ce que kii day forcer ni moom dafa dal wala dafa dal? Parce que psychologie nag laa ne, utiliser leen seen psychologie. Ñu ñëwagum, ñu demagum, ma tegal leen première vidéo, ngeen xool xale bi, ngeen xool rek nu mu toogee, ni muy waxee, mel ni ku tiit, kaas bi mu yor, nu muy naanee, xool leen rek, jàng leen ko, ngeen xool xale bi, xale bu jigéen bi. Bii vidéo lañ ma njëkk a yónnee, ñu dégloo ndoo ko. Bii nag jotuma ko déglu sax. Ayca, ñu dégloo ndoo bi. Ayca, bismillah, ñu dem.
Prank bënn jumbax la ñuy def. Xam naa ne lenn moom xam naa ko. Man moom bés buñ may rey fii rek, xam naa da leen di bett. Jëlal ñaari mag comme ça, ñu jël kii gel def ko fii ci jumbax. Waaw, nga ne ko damaa bënn sama jumbax. Mais mami ñaa, bu dee danger day am, gaaw la àtte de. Non, dama lay teel a waxal, gaaw la àtte, gaaw.
Donc kon lii ma déggoo ma ne maa ngi koy doog seetaan. Kon lii du cadre bi, lii kon beneen vidéo la, benn ndaw jox ma. Xam nga ndaw yi, jigéen ñi ndeysaan yi da leen intéressé. Waaw, fii la may tontoo rek. Aja, bismillah, ñu dem.
Bonjour la famille, j'espère que yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Alors depuis hier damay jot ay vidéo yoo xamante ne nii samay image da ciy circuler. Un certain monsieur au nom de Mollah Morgun booy wax que dama am relation ak benn célébrité boo xamante ne nii tur bi jarut ma koy wax, que dañu am benn scandale. C'est juste pour wax leen ni que scandale boobu, je ne suis pas mêlée, ni de près ni de loin. Fi mu amee xamuma ko. Peut-être que nag Mollah dañ ko jox information boo xamante ne nii c'est pas clair te leerul aussi, parce que je me suis posé la question.
Waaw, bon, lii nag boo xool leen kaas bi ni mu téye, kaas bi nga xam ne déjà dañ ko xelli bees tàq. Donc boo xoolee xam ne newul woon di naan ak kii, donc dañoo teg caméra bi ba pare xelil ko kaas, mu téye kaas ba wax di kii. Donc du nekkul à l'aise daal, nekkul à l'aise ci ku taxaw. Boo xoolee langage corporel bi ci ku taxaw di wax, bugg a jël sa kaas naan comme man nu may def ataaya di teg ay kii di naan ak yooyu, nuróowul kaas bu ñuy nga xam da ngay xool ni kii sax psychologiquement nekkul à l'aise, nekkul à l'aise. Léegi nañ dem, léegi dafa am ay affaire yu grave yu mu wax ci indice bi yu xam ne man sax waxuma ko. Acca.
Daf ma def ay reetaan. Donc je me suis posé la question ne pourquoi moi? Donc bi ma jotee yeneen information ma boole ko, bon, dama gis que ni ki nga xam ne moom lañ ma jaawaleel ak man dafa imiter sama couleur oto teg teg avec les vitres teintées.
Waaye yéen, kii luy wax nii, nee na kuñ ko jaawaleel dafa imiter couleur otom ak vitre teintée. Waa kon kii dafa yor oto boo xam ne moom rek ko yor Sénégal. Moom ndaw si maanaam dafa yor oto boo xam ne moom rek ko yor Sénégal, boo xam ne benn couleur la ak vitre teintée, ba kooku di ko imiter. Te man ba léegi waxuma oto, wax yu ma wax yépp waxuma oto, waxuma couleur oto, waxuma vitre teintée. Ndaw si moom mi ngi indi loo xam ne ay éléments yoo xam ne bokkul sax ci enquête bi. Xam naa kiñ ko wax dañoo nuroo couleur oto ak i vitre teintée. Moom kan moo ko wax waxu oto? Est-ce que mus naa wax ba wax ni ndaw si teg na fa oto wala gaare na fa oto? Léegi oto, léegi moom dafa yor oto boo xam ne moom rek koo ko am, moom rek koo ko am, oto boo xam ne Sénégal moom rek koo ko am, bu am couleur am ak vitre teintée am.
Léegi loolu vraiment, képp ku sa nday liggéey war nga xam ni kii déjà wax na luñ ko wax loowul. Assassin bi jaar na fi, nga ne xëy na assassin bi sax, bu ma defee samay enquête, il paraît que man ak moom ñoo nuroo lu ñu sol, ñoo nuroo oto, ñoo nuroo vitre teintée. Mais kan moo leen assassin bi oto la indaale? Fan lañ la waxee ne assassin bi oto la indi? Kan lañ la wax ni assassin bi bu mu ñëwee dafa gaare otoom vitre teintée la? Kan moo la ko wax? Kan moo la ko wax? Lan moo indi wax jooju fii? Muy un, ñu dem.
Ko jox information bi aussi, duma ko blâmer parce que ñu bëri man lañu xamee couleur oto bu rose fuchsia. Donc buñ gisee benn scandale, oto dem, ñu gis couleur oto.
Waaye yéen dégg ngeen wax ji, nee na yor na benn couleur oto boo xam ni kenn amu ko Sénégal, moom moo ko yor, mooy couleur oto rouge fuchsia. Buñ ko gisee rek moo xelam, seen xel yëpp, Sénégal yëpp si seen xel ci moom lay dem. Waa léegi nag loolu moom new ma Sénégal, xanaa di ngeen ma ci jàppale. Kon kii yor na benn oto boo xam ni moom rek koo ko yor ci jigéen ñi, couleur fuchsia, oto boo xam ni boo ko gisee rek sa xel ci moom lay dem. Waaye yéen loolu fan la am? Kan moo fi wax waxu oto? Kan moo fi wax ay waxu couleur oto? Kon yow daal képp ku gis oto boo xam ni daal même boo leen bokkul marque oto sax, couleur bi daal nekk benn couleur bu rouge fuchsia rek, am vitre teintée, yow la ñuy xalaat. Bu mu nekk, na nekk Mercedes, na nekk Kia, na nekk, donc du marque oto bi daal, couleur oto boobu noonu yow rek ko am Sénégal, bu ko nit gisee rek ci yow la xelam dem, ak ku mun a doon. Donc ñu gën a avancé.
Ma boole ko. Bon, dama gis que ni ki nga xam ne moom lañ ma jaawaleel ak man dafa imiter sama couleur oto teg teg.
Du ko imiter.
Avec les vitres teintées. Donc ki ko jox information bi aussi duma ko blâmer parce que ñu bëri man lañu xamee couleur oto bu rose fuchsia.
Yow lañ ko xamee.
Buñ gisee benn scandale, oto dem.
Yow foo toj bañ la xamee couleur oto rouge fuchsia. Mais yéen xale yi, yéen da ngeen réer de. Yéen xaw ma ku leen jay, mais war ngeen a yem. Yow Sénégal sa baay sax bu muy ñëw daf fee fekk Sénégal nit yi di liggéey am la ñuy am, nga yor ab oto nga ne yow lañ xamee couleur oto rouge fuchsia. Yow est-ce que ça va? Yow nit Sénégal bu muy doon bu ñu koy tabax sa baay tekkiwul dara. Juddu goo juddaanoo nga ne yow ku gis couleur oto rouge fuchsia sa xel ci yow lay dem. Yow nag yow xamoo sa xetu ngemb ak sa odoru silib. Yéen réew ngeen, réew ngeen, munu leen wax, dof ngeen, amu leen bopp, wéru leen, ñu leen di jay. Sénégal bu ñu koy defar sa baay sax nekkul. Bu nit yi di texe di tedd sa baay sax xamuñu ko. Nga ne bu ñu gisee couleur oto rouge fuchsia yow la ñuy xalaat. Yow xam nga sa bopp yow. Non, gis nga ñii, gis nga ñii, ñii dañ leen a dofloo, ñii moo tax ñu leen di cagatuloo, parce que kii xamul boppam sax déjà. Ba mu xellee kaas ba ba léegi teg na ko. Benn yoon lañ ko xellil kaas ba, géloo ko film, comme ñoom lépp film lañ ko def. Teg na kaas ba bu yàgg, commencé wax naan moom lañ xamee couleur oto, dañ ko imité. Léegi jigéen boobu noonu di cagatu fële, moom da koy imité ci oto, ci couleur oto, ci vitre teintée. Ba kii mooy kan? Bañ koy, ba ñuy imité ko, di ko imité ci oto, di ko imité ci ay couleur oto, ci ay rouge fuchsia, ay, mais c'est que non, xale yi nag yàq nañ leen quoi, yàq nañ xale yi, dofloo leen dofloo yoo xam ni broyé seen xel yi bañ ba def ko pëndëx.
Ma boole ko. Bon, dama gis que ni ki nga xam ne moom lañ ma jaawaleel ak man dafa imiter sama couleur oto teg teg.
Ah bon?
Avec les vitres teintées.
Teg teg. Donc moom mi ngi wane ni otoom mi ngi fa, parce que nee na kooku dafa imiter couleur otoom teg teg ak vitre teintée. Kon moom wane na ni otoom mi ngi fa. Woo leen commissaire yi, lii soxlawul sax nga doon enquêteur. Kii moom jël na otoom yóbbu fa déjà, moom jël na otoom ba teg fa. Nee na parce que kooku nee na dafa imiter couleur otoom teg teg, couleur vitre teintée yi teg teg lépp. Kon maanaam otoom mi ngi fa. Donc boo leen daa bàyyi xel mooy kon otoom moo fa nekk. Kon otoom moom yóbbu na ko fa ba pare déjà.
Ma jox information bi aussi duma ko blâmer parce que ñu bëri man lañu xamee couleur oto bu rose fuchsia. Donc buñ gisee benn scandale Dem ñu gis couleur oto bi.
rek yow la.
Sûrement dañu naan man la.
Ay waay.
Jarutoon sax.
Kon kii Sénégal moo fa gën a siiw di, kii moo gën a siiw sax Macky Sall. Kon oto bu ko gisee rek couleur fuchsia, xaw ma couleur fusu rek, oto bi vitre teintée rek, yow la ñëpp di xalaat. Kii fu nekk nii bu demoon ci police wala gendarmerie du génn. Kii police bu mu duggoon du génn, kii gendarmerie bu mu duggoon Du génn, yóbbu na fa otoom ne kooku daf ko imité ba pare indi oto boo xam ne kenn waxu ko woon di indi. Donc kii moom tëj na boppam. Kii bu dee dof, xanaa sa ndey liggéeyul rek nga dofe. Kii tëj na boppam bu yàgg. Nee na kon bu ko nit gisee rek moom lay xalaat. Nee na ku gis loolu rek moom lay xalaat.
Def vidéo bi, mais juste pour rassurer ñi nga xam ne ñoom ñoo may follow.
Dof yi.
Ñi nga xam ne ñoo may yàgg a topp.
Yow la ñuy topp.
Pour wax leen que
Ah, yow la ñuy follow, yow la ñuy topp. Ñoo ñàkk ndey yu baax. Yow la ñuy follow, yow la ñuy topp. Yow lan nga am lu ñuy follow? Lan nga am lu ñuy topp? Ban créativité nga def ci Sénégal? Lan, fan la sa baay toj? Yow fu sa baay toj? Yow lan lañ lay am follow? Ku lay follow ndeyam baaxut. Yow loo yor? Ban art nga am? Lan da ngay musique, da nga mën, da nga bind ay texte am imité di la topp, di imité say oto ba ku lu waay gis rek oto bu mel noonu yow lay yaakaar, c'est-à-dire ba lay follow. Non, xale bi nag dofloo nañ ko quoi, dofloo nañ ko. Mais après naa leen tegal audio mu xam ne kii vrai dof la, kii vrai dof.
Histoire bi jotuma ak moom dara. Defe naa ni koo xamante ne nii dafay nekkat relation ak ay ministre, jarul sax muy am di wut ay 3000 ak 2000 francs ci li nga xam ne moom lay jaay ci ay boutique am. Donc ma gis ne que Mollah Morgun dafa def erreur, te man défier naa ko. Ni ma ko défier moo nekk que bu fekkee dafa génn na setal sama der, ça va. Bu ko génnul aussi, man j'ai pas ce problème.
Ok, soxna si, du ma setal sa der bu ma yeewoo après mes enquêtes. Encore une fois, samay enquêteur sax am na ñu may woo ni ñu ngi insister. Xam naa xamuñu sax ni maa ngi live, waxoon naa leen 20 heures may live. Donc sa vidéo bi ak lañ ma jox ba ma ko tegee, gis naa ni yow la, yow. Je le répète, déglu ma, yaa ngi nii di ma seetaan, dama ne yow la, yow, yow la. Dafa am ku ma toogal léegi, dama ko doon tegal léegi sa vidéo bi, mi ngi nii. Jules.
Oui.
Kaay nga seede fii, taxawal nii, même boo feeñu, waxal rek sa aqulaay taala. Li nga dégg, ndaw sii la wala du ndaw? Bul ma fenal nag, bul ma fenal, ragalal rek Yàlla.
Moom la, leer na nañ moom kay.
Non, taxawel nii, taxawel nii, taxawel nii, parce que yow seede nga. Bul ma fenal nag, ñaanuma la ko, saraxuma la ko. Bu fekkee danga ma fenal, Yàlla na nga torox tot, Yàlla nañ lay sarax. Dama ne yow ki ma la tegal, di nga dégg audio yi, lan nga ma wax?
Benn baat bi la, moom la, leer na nañ, moom mii la.
Lan nga ma wax ne ma lii boo ko tegee ñu jàpp loolu, ñu jàpp ko, ah, ñu jàpp kooku. Mais kii yow seede nga ni moom moo nekk ci vidéo yi ñu gis, moo nekk ci audio yi di wax, moom ci boppam la. Ok, léegi damay teg quelque sama informateur déjà, moom ci boppam dafa tëj boppam. Léegi nag man wax naa ak moom ci boppam déjà, damay njëkk a teg sax moom audio bi ni muy waxee sax nga xam ne ab xale la, parce que maa ngi ko koy wax naa yow xale nga de, yow sa bopp bi dara nekku ci. Xaw ma nag lan ngay jouer ci monde bi, man xaw ma la. Mais ni muy waxee, maa ngi nii toog kii di teg sama climatiseur, di teg sama, maa ngi yor sama oto, nga xam ni kii dafa am problème mu bopp. Maanaam ab pauvre la woon bu mu su gëm ni sax war naa am dara. Man mi mu koy, man mi muy waxal sax, ay moyens yu tekkiwul dara lay valeur lay réyal quoi. Xaaral ñu ñëw.
Salaamaaleykum.
Oh, doo attends, balaa ñuy dem fa, dama ñëw ci audio bi ba pare moom.
Une autre chose.
Déggal, voilà, fii la, fii wax, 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 déglu leen ko rek, moom laay wax ba pare.
Boo génnee rectifier li nga waxoon. Ci xaw ma Sonia, xaw ma, je sais pas, baax na.
Waa léegi nee na day nax sénégalais naan man sax tudduma Sonia, Fatou Kiné laa tudd, xaw ma lan. Sonia du tur te waxuma sant. Ci milieu cagatu bi Sonia nga fa tudd, doo joxe sa vrai tur, doo joxe sa vrai tur. Sonia nga fa tudd ci milieu cagatu bi. Doo da man hey Mollah Morgun lañ may wooyee. Am ñu ma naan Mor Fama Niass, tudduma ci benn. Mor Fama Niass, c'est dans la rue, les gens m'appellent Mor Fama Niass. Tudduma Mor, santuma Fama, santuma Niass laa sant. Mais dans la vie nii, les gens m'appellent Mor Fama Niass, ñu ma jege. Milieu hip hop bi naan moom Mollah Morgun, maa ngi tudd Mouhamadou Niass, kon bokkuñu. Milieu cagatu bi Sonia nga tudd, waxuma sax sant. Nga ne da ngay nax dof yi nga xam ni seen ndey yi liggéeyuñu, parce que am na Sénégal saa yoo tëbee rek dina am noo faj noo ñaaw ñaaw ñaaw, di nga am caga yooyu tëddee guddi.
Sénégal noo ñaaw ñaaw, ñoo xasaw xasaw, yorel 1000 francs, 2000, 3000, di nga tëddee. Donc nu mu metti metti, di nga am caga yu nga yóbbaale, di nga am dof yooyu yóbbaale. Dégg nga, di nga am dof yooyu yóbbaale, di nga am caga yooyu yóbbaale. Waaye ci milieu cagatu bi doo fa joxe sa vrai tur, Soña nga fa tudd. Mais comme da ngay def film, téléfilm yi nii yu dof yi ñuy def Sénégal, yoo xam ne amul bopp amul genn, téléfilm yu ñàkk solo, ñàkk xorom, yu la dofloo, foo nga tudd fa Nday Faatoog Faatu Bintoog, nga ne yooyu da ngay naxaate ci ay tur. Nan ma tudd ma Soña, Nday Bintu Faatu ko ci ko xuy laa tudd. Ma ci ma xam ne yow kii de gaa dof yi ne ay waay moo laa ba dafa mën a fen yow caga caga ju sew si génn. Ay moo laa yow du rek lay def laay lay la laa dugalal na ko tuddul Soña, Soña. Kon tudd Soña, tudd Soña, tudd Soña ba Soña la fa wax. Ñëmu de Soña la leen wax. Soña la leen wax, waxu leen vrai turam, mais xam nañ ko moom parce que ci film bi leneen la fa tudd. Donc vraiment caga ji loolu moom caga ji sew si la. Ay waay moo laa ba duul na de, waaye tudd Soña mooy caga ji sew si nga xam ni ubbi juróom laa raay fukk la dugal yëngal sax ak bëri Sénégal. Lu gis nga bu ñu jàppee ab doomi xaram, Yérim Seck bu ñu ko jàppee, ay doomi xaram yi mel ni Yérim Seck ñooy génn di ko défendre. Bu ñu jàppee ab caga, caga yi mel ni moom ñooy génn. Ay waay waay, mi ngi yàq der, yow kii yàq na ko der de. Caga lañ de, répertorier leen, boo leen leen contacter mun ngeen leen dóor. Ay ubbi juróom lañ, raay fukk, dugal yëngal sax. Barke Rasulaay, caga ji rek ñooy défendre seen moroomu caga. Xanaa xamoo bandi moroomu bandeem lay défendre, caga moroomu cagaam lay défendre. Boo leen fekkee ab caga buy wax, ay moroomu cagaam, ñooñu ñëpp caga lañ. Koo ci contacter dóor ko, muy jabaru jàmbur ak ñàkk jabar, caga yu yombul sër lañ. Caga moroomu cagaam lay défendre. Ñi baax bëgg Sonko, ñi bokk ak Sonko benn idéologie, Sonko la ñuy défendre. Doomee xaraam yi mel ni Macky Sall, Macky Sall la ñuy défendre. Affaire yi loolu la rek, lu dagg lu ne la mu nurool lay fekkanteel. Donc caga ja ñoo koy défendre, loolu c'est normal. Waaye nag du jàll. Man yow taxoo moon jóg de, Yérim Seck ma taxoon jóg. Waaye comme da ngay mën a kii, dana lépp day leer tey. Donc ñu dem progresser pour mu clair. Donc dañuy déglu moom audio bi ba pare, ne mu naan Soña la nangam nangam di foowee caga jekk xale yi. Voilà, ñu dem. Gaa yi def la ndànk rek, joxel vidéo, joxel vidéo, sacrifier ay doomu aadama, man mënuluñ ma dara. Joxel vidéo, joxel vidéo, ñu sacrifier ay doomu aadama, après suba ñu tëj leen, suba ñu noq leen ci kaso yi, ma taxaw di dox sama yooyu. Il faut être intelligent. Nit doo sacrifier ay ni man mënuluñ ma dara, kii mënulu ma dara, Macky Sall mënulu ma dara, keneen ak keneen. Boo jëlee ay information, il faut protéger ces info ñu lay informer, da nga leen di protéger. Li ngay wax day leer, xam nga ko, gis nga ko, dofoo dina jàpp la. Man kii intéressé wu ma, xaw ma ko sax, xaw ma ko ci ndey, xaw ma ko ci baay, du ma moroomam ci saayir, du ma moroomam ci baatin. Li ma liggéey Sénégal, li may taxawoo, du ma kii, taluma ko, taluma ko. Man ci milieu yi kawe lañ may wax, kii taluma ko, xaw ma ko sax, multiplié par zéro. Ki may taxaw na jóg moom mooy Yérim Seck. Xam ngeen ni mënuma jël li ay information yi leer naññ di ko fi teg, ñuy dem di jàppi nit ki di ko dugal ci ay kaso parce que yow yaa nanga mu porté ko plainte, ñu jaay ko doole, ñu dugal leen ci kaso. Après man ma war a pour génne ko. Il faut ngeen nekk nit. Kenn mënuma wax loo xam ne damay sacrifier ay doomu aadama, protéger sama bopp. Je préfère man buñ ma mënee daa bu leen wóorandi bu ma ko fëggee fii man la ñuy jàpp, ñu bàyyi ñooñu. Kon nañ ma ñëw jàpp, nañ bàyyi caaxaan. Voilà, voilà. Mais dañuy dem, dañ koy jaay doole. Yérim Seck bandi la, da koy jaay doole, ci keneen ak keneen jaay ko doole, ñu jàpp ko dugal ci du mujj fenn. Loolu du ma ko defal kenn. Ñoom buñ mënee, man mii maa ko wax, nañ ñëw jàpp ma.
Une autre chose.
Waaw, ñu dem.
Boo génnee rectifier li nga waxoon.
Rectifier wuñ de, yow la.
Sonia xaw ma, je sais pas.
Yow mii la.
Baax na, soo ko defut avis ah aussi, je quitte avec ma conscience parce que man j'ai pas de problème. Man aw ma dara loo xamante ni dama koy tiit wala dama koy raf wala dama koy daw. Man gaynde laa, gaynde gi ma nekkee woon Saalum ba ñëw Dakar gi, noonu laa koy continuer. Dakaru Njaay amul benn góor bu mu fi mën a yab. Samay oto du góor a ma ko jox, samay.
Déggal samay oto. Xam ngeen kii moom dafa am problème. Kii du ma sori ay samay oto du góor a ma ko jox ak samay nangam ak nangam. C'est tet tet tet. Kii Saalum Saalum bu tëmb Dakar la. Kii kamoon la. Kii ñun formé wuñ ko. Kii xam naa ay baayam moo ñuy doon déglu. Kii Génération bu mu tombel la. Kii Saalum Saalum wadd wadd wàcc la, wadd la. Kii wadd bu tooy xepp la. Kii wadd bu tooy xepp la. Samay oto, samay, kii wadd bu tooy xepp la. Kii xawma fu papaam newoon ba sacrifier ko nii, mais kii wadd bu tooy xepp la. Kii ngaaka la. Samay oto ay moyen de transport la, du dara. Simple yor sab kaas di kii guux, samay followers, samay oto, samay kii, samay boutique, samay soxna si. Dalal, dalal, dellul Saalum naan ci xorom si, dellul Saalum naan ci xorom si, yëy ci kemb gi, sa xel dal. Ñi def la nit ba nga nite nga doog a dem Dakar. Yow da ngaa rëcc, da ngaa rëcc Saalum, da ngaa rëcc Saalum. Léegi dana ñëw.
Ba ñëw Dakar gi, noonu laa koy continuer. Dakaaru Njaay amul benn góor bu ma fi mën a yab. Samay oto du góor a ma ko jox, samay bien du góor a ma ko jox.
Samay bien.
Dama liggéey te nekk.
Ok, léegi nañ teg koo xam ne moom daa bëgg ñu seede carrément. Moom nee na moom day seede. Voilà. Ok, acca ñu dem.
Wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mollah, man maay sa source bi. Billahi wallahi wa taalaahi, ak li may ut sama aduna, Yàlla bu ma ci am dara dara dara. Yàlla naa gën a yées ci sama askan, Yàlla naa génn ci diine islaam, Yàlla na safara jël ma ak dee bu fekkee lii ma lay wax du dëgg. Waaw, man ma lu tax ma ñëw pour leeral, dama bëgg affaire yi leer nañu. Audio bi dama bëgg mu jàll, waaye duma la tuddal ay tur parce que dama am ñu may protéger, ñoo xam ne ay employé leen te ñu ngi liggéeyee foofu te seen kanam dafa feeñ ci vidéo yi. Appartement bi mu ngi ginnaaw Sen TV. Am na benn boutique bu pël bu nekk foofu. Entre boutique bi ak Sen TV ngay dugg, mbedd bi ngay njëkk a jot nga jaar sa droite, beneen mbedd bi ngay njëkk a jotaat nga jaar sa gauche. Boo jaaree sa gauche di nga woon benn ginnaaw benn immeuble bu tudd résidence Amadou Wuri Ba. Nga avancé tuuti, am na benn mbaar bu ay gardien di toog foofu. Foofu la kër gi jàkkaarloog Astou Diom ak Cheikh Yérim, foofu lañ nekkoon. Ba nii nii ku dem ci appartement boobu di nga fa fekk livre yi Cheikh Yérim yeeg yëpp. Moom moo fa indi ku ñuy wax Betty ak Sonia. Sonia moomu nag moom moo nekk Cœur brisé.
Cœur brisé.
Fa Maam Fatou.
Tudd fa Maam Fatou.
Moom nag moom mu indi foofu ay nitam ñoo xam ne ay doomu ministre leen ak yooyu, ay di gardien yi ne leen du ngeen dugg. Mu am scandale bu rëy foofu vers minuit, 1 heure, ñëpp génn, coow bu métti ba chef de quartier bi jot ci chef. Te ku bëgg am preuve yu leer, boo demee ba foofu ginnaaw Sen TV juste nga dem nga interroger chef de quartier bi, dina la wax coow loolu nu mu demee. Te coow li Cheikh Yérim dafa woo ku ñuy wax Sakho, parce que kooku moom moom appartement yi, mu def ko conférence call moom.
Sakho courtier la.
Betty ak Maam Fatou bi dina la wax coow loolu nu mu demee. Te coow li Cheikh Yérim dafa woo ku ñuy wax Sakho, parce que kooku moom moom appartement yi, mu def ko conférence call moom ak Betty ak Maam Fatou ak Sonia boobu, leeral la leen. Fekk Cheikh Yérim daf doon fen, daf leen gëmloo woon ne moom moom appartement bi te moomu ko. Te foofu la doon, foofu la nekkoon ak journaliste boobu nekk 2S, jabaram Sonia Assou, foofu lañ nekkoon ñoom ñaar.
Comme je disais, j'étais déjà.
Attends, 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 attends rek, voilà. Dañuy dem ci
Approfondi mais waroo basé wu ci nit.
Defal.
Déggoo li ma la, dama ne la. Wallaahi déjà yow mi pare, yow pare goo ci wax lépp looy wax mu wax ji nga wax démb de gone missionnaire yàlla. Eh bi ma dalee sax dafa Mollah, Mollah, peut-être da ngaa bëgg a génn.
Non, xaaral.
Naka mu?
Waaw, naa nii lépp.
Naka mu?
Waaw, naa nii lépp jàmm.
Waaw, maa la ko wax ba gis nga journaliste yi dañuy dem ba foofu. Naka mu?
Waaw, naa nii lépp jàmm.
Waaw, maa la ko wax ba gis nga journaliste yi dañuy dem ba foofu parce que loolu lañ yàkkam, soriwuñ fa. Journaliste yi Sen TV dinañ dem ba foofu, xool. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Voilà, appartement bi mu ngi ginnaaw Sen TV. Am na benn boutique bu pël bu nekk foofu. Entre boutique bi ak Sen TV ngay dugg, mbedd bi ngay njëkk a jot nga jaar sa droite, beneen mbedd bi ngay njëkk a jotaat nga jaar sa gauche. Boo jaaree sa gauche di nga woon benn ginnaaw benn immeuble bu tudd résidence Amadou Wuri Ba. Nga avancé tuuti, am na benn mbaar bu ay gardien di toog foofu.
Foofu la kër gi jàkkaarloog Astou Diom ak Cheikh Yérim, foofu lañ nekkoon. Ba nii nii ku dem ci appartement boobu di nga fa fekk livre yi Cheikh Yérim yeeg yëpp. Moom moo fa indi ku ñuy wax Betty ak Sonia. Sonia moomu nag moom moo nekk Cœur brisé.
Cœur brisé.
Dafa Maam Fatou. Léegi Sonia moom nag moom mu indi foofu ay nitam ñoo xam ne ay doomu ministre leen ak yooyu, ay di gardien yi ne leen du ngeen dugg. Mu am scandale bu rëy foofu vers minuit, une heure, ñëpp génn, coow bu métti ba chef de quartier bi jot ci chef. Te ku bëgg am preuve yu leer, boo demee ba foofu ginnaaw seen TV juste nga dem nga interroger chef de quartier bi, dina la wax coow loolu nu mu demee. Te coow li Cheikh Yérim dafa woo ku ñuy wax Sakho, parce que kooku moom moom appartement yi, mu def ko conférence call moom ak Betty ak Maam Fatou ak Sonia boobu.
Mais Maam Fatou Cœur brisé.
Cheikh Yérim daf doon fen, daf leen gëmloo woon ne moom appartement bi tam moomu ko. Te foofu la doon, foofu la nekkoon ak journaliste boobu nekk 2S, jabaram Sonia Assou, foofu lañ nekkoon ñoom ñaar.
Waaw, donc bloqué wuñ kenn de. Man munu xaw ma sax nu ñuy bloqué fii. Bloqué wuñ kenn, ka fi newoon di wax kay moo daw. Bloqué wuñ kenn, sañu loxo yaa ngi nii. Bloqué wuñ kenn de, day leer de. Affaire bi dañuy rëy làmmiñ rek, day leer naññ. Nit yaa ngi seede. Léegi damaa dem jël sax ñuy seede. Déglu leen bu baax. Kii wax na lieu bi, wax na milieu bi, wax na espace ba, wax na gardien ya, wax na chef de quartier ba. Nee na na journaliste dem, wax ja leer. Na journaliste dem, wax ja leer. Kon kay affaire yaa ngi leer naññ. Bloqué wuñ kenn, laaluñu kenn. Ku daw rek yaa commencé gis dëgg ja benn benn, ndànk ndànk, dal ak dal, dal ak dal, dal ak dal. Waaw, ci suuf, ci suuf. Acca, taxaw leen déglu.
Voilà, yow gis nga vidéo bi, te vidéo bi boo génnee
Déglu, déglu.
Appartement bi mu ngi ginnaaw seen yi nekk foofu ak employé yi nekk foofu seen.
Non,
Voilà, yow gis nga vidéo bi, te vidéo bi boo génnee gardien yi nekk foofu ak employé yi nekk foofu seen liggéey mun na yàqu. Mais si jour boobu Cheikh Yérim la ko Sakho woo. Léegi journaliste yi maa ngi leen ñuy invité ñi dem, invité naa leen ñi dem laaj chef de quartier bi. Buñ demee, chef de quartier bi dina leen wax lépp de A à Z, parce que coow bi dafa yegg ba ci chef de quartier bi. Te kële daf leen wax lu leer, ku luy appartement yi Sakho nekk taalibe, nekk ku baax, mu ne leen man sama réputation kenn du ko yàq, kenn du yàq sama réputation. Dafa génn Yérim nii nii, weer bi bu dee day génn, ñaar ñooñ dañ fay génn, Betty ak Sonia ñu ngi troisième lañ nekk, troisième bu leer. Bu la neexee moo laa nga wax ay journaliste ñi dem fa, buñ demee dinañ la defal enquête ba mu leer nañ, nga xam ne liñ lay wax yëpp lu am la, lu leer nañ la. Waaye nag vidéo yi boo ko publier rek da ngay yàq ay image nit ñoo xam ne ay simple employé leen. Te moo la gis nga coow li, chef de quartier bi sax daf see bokk, dañ ko impliqué si coow li. Moom ñëw na, ku moom appartement bi Sakho, kooku bëggul kenn ku yàq crédibilité am, nit ku am personnalité la. Chef de quartier bi dafa yëg. Léegi bu la neexee sax yow nga invité journaliste yi, te bu fekkoon du protéger ay employés yooyu, da ngay teg vidéo bi live, ñëpp gis ko, ñëpp xam nu mu demee. Léegi lu ma lay beneen affaire bu ma la bëgg a waxaat mooy dama bëgg journaliste yi dem interroger chef de quartier boobu, mu waxal leen lépp lépp. Moom fekkee na yëg na. Bu ñu bëggee tamit dawuma ba ñu dem laaj Sakho, parce que Sakho moo fa luye Cheikh Yérim Seck. Parce que lii ñu lay wax lu leer naññ la, loo xam ne dañ ko fekkee mu leer naññ, gardien yi nekk foofu xam-xam ci dara. Boo ñëwee ñëpp ñooñ ñëpp ñu ngi koy waxtaanee, parce que ci seen mbaar bi foofu la ñuy jaayee café, ñëpp xam neen ko. Kër gi ku ko bëgg a xam neex naa xam. Boo ñëwee ba seen TV, da ngay bàyyi seen TV sa droite, am na benn boutique bu nekk foofu, boutique bi ay pël ñoo fay jaay, ñaari xare pël. Nga continuer ba sa ci jardin bi noonu rek, nga def droite. Boo defee droite rek, boo ñëwee ba xam ne mooy fu ñu bind résidence Amadou Wuri pare, nga defaat gauche, premier kër, deuxième kër foofu rek, troisième bi moom la. Kër gaa ngi noonu, moo jàkkaarloo juste ak mbaar mu ñooñ di toog, gardien yeeg yëpp la ñuy toog. Ñëw ñëpp xam neen ko, ñoo gardien yooyu yëpp la Cheikh Yérim daan may xaalis. Te lii ma lay wax nii, jabaram foofu la dëkkoon ak moom. Mën naa confirmer ne foofu la Yérim dëkk. Mën naa confirmer ne Yérim moom jëloon appartement boobu, te ba nii nii moo ko jël, te weer bi.
Demal, bu ñu yéegee troisième dinañ leen mën a interview, ñu wax carrément. Waaw, jël leen, wax leen carrément nu mu gën a gaawee. Léegi léegi nii soo fa demoon di leen fa fekk Betty ak Sonia, Betty ak Sonia ñu ngi dëkk troisième. Cheikh Yérim deuxième la nekkoon dëkk, ñu yéegal ko troisième. Te si coow li, xale boobu lii la doon wax, doomu ministre boobu lii la doon wax, daf doon wax ne moom mën naa jënd kër gi, mën naa jënd 10 kër yi, man da ngeen maa xamul ak yooyu, te borom kër gi moo ma yax, moo wax ma ñëw fi, te borom kër gi mooy Yérim Seck. Fekk Yérim dafay fen, dafa gëmloo nit ñëpp ne moo moom appartement bi, fekk day fen moomu. Bis boobu sax la Betty moomu ak Sonia di door a xam ne Yérim moomu appartement bi, ndeke day fen rek.
Donc pour vous dire, soxna si, yow yaa nekk ci biir. Xam nga man bañuma ci saala yaay ndeer. Barke alxuraan, buñ ma ñaanul woon, billaahi ma teg vidéo bi. Man nag du ma ci yàquloo ma ci. Billaahi yow la, wallahi yow la, wa taalaahi yow la. Barke laa ilaha illallah, bu fekkee du yow, lu ñuy wut ci àdduna Yàlla bu ñu ko am, Yàlla nañ gën a yées ci kaw suuf. Man maa ñaareel nag, am naa seede, mi ngi tegal naa ko, déglu na, gis na, won naa ko vidéo yi. Yow la, yow, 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 yow. Billaahi bu dul woon yow ma génn ne du yow. Barki laa ilaha illallah, darajee lësi. Kon Yàlla na ma safara jël addiya, bu dul woon yow ma ne du yow. Yow 100% yow la. Ba cour de la haie yow la. Yow mii Mame Fatou cœur brisé, yow la Yérim Seck jël ak ndaw si ñu wooyee Betty. Kooku nag deful film, man intéressé woo ma, deful film, defaanul film, yéen a fa dëkk, yéen a fa dëkk. Yow yi jël nga sa oto sax yóbbu fa, yaa fa dëkk. Yérim Seck di leen jaay. Ab doomu ministre ñëw fa mandi, ñëw ca kër ga di plané, gardien bi ne ko du dugg, du fa yéeg. Nga génn, kooku woo la, doomu ministre bu mandi boobu ak ay nitam woo la, nga génn ne ko lu tax ngay téye samay nit, lu tax ngay téye samay nit? Mu ne la Sakho moo ne ma à partir de 1 heure, 2 heures bu fi kenn duggati di dem troisième. Troisième nga dëkk, troisième, bu fa kenn duggati. Nga ne ko waroo téye samay nit. Kii nii doomu ministre la commencé di wax. Xëy na doomu ministre yi ñoom dañuy fantasme ci yéen. Da ngay nekk ci télé yi di wane seen taat yi, di tourner, di xëcc seen sein yi, di ko duufal. Loolu moo tax doomu ministre yi bugg leen di tëddee. C'est pas benn Ndey Faatu simple boo xam ne Ndey Faatu Njaay la wala Ndey Faatu Jóob buy taxawaalu fële. Déedéet, déedéet, déedéet. Ñoom dañ leen di gis ci série yi, am envie ñam leen. Loolu moo tax ñu ñëw ci yow, choisir la pour ñam la, pour découvrir la ci li ngay incarné ci film yi ak téléfilm yi. Il faut être clair. Ñun du ñuy xale yu ñuy foowee. Yaa ngi may dégg? Bu dul woon yow, dama naan la du yow. Ne maa ngi jéggalu di tuub. Dama ne vidéo bi yow yaa ci nekk di wax, yaa ngi expliquer ba naan ko kii doomu ministre la, amoo droit, mi ngi nii. Nga ne ko amoo droit di téye sama nit. Kan moo la jox ordre? Ci vidéo bi da nga ne kan moo la jox ordre? Xam nga da nga bëgg comme Adji Sarr, da ngeen bëgg français te déggu leen français. Yow moo la gis, Adji Sarr laa gis ci yow. Ñoo xam ne amuñu bopp, amuñu dara, ñu leen di defloo ay téléfilm. Mais man intéressé wu ma, mais dama gis yow Adji Sarr 100% laa gis ci yow. Aji jikkoy Adji Sarr nga yor. Est-ce que yaa ngi yore sa kaas, sa kaasu boisson ko jus, bu nga wane ni di jus ngay naan, benn yoon nga ko guux teg, sa bopp bi dara new ci. Yaa ngi ay sama oto, samay oto, samay bien, samay kii, sama maa ngi nii uufu sama climatiseur. Yow Adji Sarr nga. Gi Adji Sarr jógee ca île du Saloum ya, ngaa ko dofe ñu utiliser ko, noonu lañ la utiliser. Yérim Seck ëpp la xel, utiliser la, def la caga, di la paasante. Pour mu leer, parce que yow yaa ma dugal ci zone boobu. Nga ne ko kan moo la jox ordre? Ordre sax nga utiliser, ordre. Ku dégg ordre mu ngay wax ordre sax xam ni déggoo français bu baax. Yaa ngi koy def sax ci vidéo bi. Ne doomu ministre la ku jege président. Yow yaa ko wax ci biir vidéo yi, doomu ministre la bu jege président. Gardien bi ne leen yéen doo leen fi, duñ fi dugg. Nga ne kan moo la jox ordre ngay téye samay gan? Ci vidéo bi, kan moo la jox ordre? Yaa ngi naan ordre di téye samay gan.
Mu ne la Sakho courtier bi nga xam moo lu Yérim Seck. Après ci la coow li amee, ñu le lendemain ñu woo Sakho, Sakho ñëw, chef de quartier bi woolu ko, ñu woo la yow Fatou xawma bu cœur brisé, woo Soña teg leen fa, woo Yérim Seck vidéo conférence. Donc pour muy clair, da nga tuuti pour ma ñëw sax di la benn bennal. Man ñu ma xam-xam ni intéressé woo ma, xaw ma la, te wax naa la ko ci audio yi, billaahi xaw ma la, wallaahi xaw ma la, wataalaahi xaw ma la, mais Yérim Seck moo ma ci intéressé. Yow dégâts collatéral nga, na nga ko xam loolu, intéressé woo ma de. Parce que yow da ngaa dé doo lii sax da laa réel, parce que yaa ngi wax waxi dof naan ay samay followers ak man dañ maa xam ak ne dama ne xaw yow man intéressé woo ma. Sa baay sax intéressé wu ma, sa ndey sax bu la jur intéressé wu ma. Sama combat romb na foofu. Ci la ngay imposer mu ne la kon di bu ngeen jàkkaarloo ak Sakho ak chef de quartier ba ba ñuy woo ak vidéoconférence ba, yaa ngi naan man samay gan fu ma nekk lañ may fekk, fu ma nekk foofu lañ may samay nit di ma fekk. Ci audio dama déglu vidéo bi de di bind fu ma nekk foofu la ma samay nit di fekk. Sakho ne ki nga xam ne mooy Yérim Seck, ñii fin du mois nañ génn kër gi, génn sama kër abal ma. Yérim ne ko suturaal ma, même vidéoconférence Yérim ne ko suturaal ma. Am nga jànq bu tudd Ngóone, jànq bi ngeen am Ngóone la tudd, Ngóone jànq, seen jànq bi Ngóone, yow la Béti ak ku ñu naan Ngóone mooy seen jànq. Yow sa bopp yow la, pour muy leer. Te li dem ba ci chef de quartier bi te fin du mois di ngeen génn, pour muy leer. Léegi nag yow yaa nga fa, na gaa yi dem foofu, bu ñu demee mu leer. Mais man mag munuma sacrifier ay nit yoo xam ni dañoo jël pour xeex Yérim Seck yi muy def yu bon yi muy def di leen utiliser, ma jël leen sànq leen. Je préfère dee que tay la ay nit. Kenn mënu ma tegloo, man dama dëgër de. Dama ne ndey faatu xaw ma faatu xaw ma lan bu xaw ma lan film yooyu, non, munuma tegloo lu may sacrifier ay doomu aadama. Xanaa yéen ngaax ngeen ci kii, ñun jaar nañ ci milieu bi yépp. Nga foog ni benn nit ñaari nit mun nañ ma pressé génneel vidéo bi. Non, ça va, yéen man chef de bande la, chef de bande la, damay coiffé la Camorra, chef de bande la, cerveau la am. Man samay tëg niggas yi nekk ci town du ma leen jaay parce que man mënu leen ma dara. Man damay jaay ay nit yoo xam ni ay ngeen jàpp leen toroxal leen. Yérim Seck jël ak nuñ mel ci gouvernement bi jamono ji, ñuy jël ay doomu aadama yoo xam ni dañoo de bonne foi lañ joxe xam li ñu wax. Yow nit mën na la jaawale. Ñoom dañuy seetaan mindaan yi, dañ lay seetaan, ay profession ménagère yi dañ lay seetaan, ñu amul lu ñu def dañ lay seetaan, ñàkk xorom yi dañ lay seetaan, ñàkk fayda yi dañ lay seetaan. Ñooñu mënoo leen réer. Bu doon mën nga fa fekk rek da ngay réer parce que xaw ma la. Mais yow nan lañ lay jaawalee? Sénégal li fi nekk ci ñuy film yëpp yow lañ ci nan lañ lay jaawalee? Nan lañ lay jaawalee? Nan lan laa musa wax ci yu demee nii ay scandale sexuel doonul dëgg? Lan rappelé wu leen ci lépp ci ñi ma def opération rëbb dëmm di wax ay jigéen. Chaque jour à la fin da ngay gis quoi ñu nuroo. Chaque jour da ngay gis ñu nuroo, ñu ne ah moo laa waxoon na ko scandale sexuel, wala ay ñuy doxaanante après mujjee takkante, ay kii ñam na kii, kii nang da ngay gis day feeñ kaarax, ñu ne moo laa waxoon na lii de, fàttaliku leen tur bii mus na ko wax mu ñëw ak tur bii, tur bii ñëwoon na tur bi. Donc Mollah du caaxaan, Mollah newul ci foo, Mollah day combattre. Dama ne nga bàyyi cagatu bi Yérim Seck di la defloo, voilà. Mais man duma sacrifier ay doomu jàmbur yoo xam ni ils étaient de bonne foi. Barke alxuraan. Léegi léegi rek bu ma tegee sama boy bi def na ma Mollah, bon, est-ce que xam nga ni boo tegee même audio bii rek boo ko tegee ñu jàpp ko, bugguma sax wax ñu jàpp ko. Ma ne ko ah, mu ne ma wëy, parce que dafa mel ni man rek suñu kër nit wax fa mais dañ koy jàpp. Ma ne ko woy wax nga dëgg. Barki laa ilaha illallah darajee lesi, maa ngi ak sa vidéo, maa ngi ak ay audio. Billahi wallahi wa taalahi sur le Saint Coran au nom d'Allah.
Le tout puissant. Maa ngi yow say vidéo, scandale bi yëpp maa ngi moom fi. Waaye nag du may exposer jamais samay source. Man bandi laa, je vous le dis, bandi laa, du ma ngaaka, du ma ngaaka. Nit mënuma pressionné ba ma sacrifier ay doomu aadama. Ñu nekk ci kaso yi, ñu jàpp leen, ngeen jaay leen doole, fitnaal leen, tëj leen ci kaso yi. Après ma toog di dox samay soxla quoi. Bu boobaa keneen du am information jox ma, kenn du am information jox ma. Dama ragaluma la, Yàlla laa ragal. Sa baay sax tiituma ko. Dama ne au nom d'Allah le tout puissant, billahi yow la, wallahi yow la, wa taalaahi sur le Saint Coran yow la. Soppil nag sa nekkin, dégg nga? Soppil sa jikko te nga génn ci mbirum affaire Yérim Seck ak PIMP yi muy li mu leen di jël di jaay. Wax nañ ay tur yu leer nañ, wax nañ Ngóone, wax nañ Soña, wax nañ Sakho le courtier, wax nañ le gardien, wax nañ chef de quartier, wax nañ quartier ba moom mooy Mourtada 2. Donc ay indice sur indice, indice sur indice. Yow daane nga sa bopp déjà. Xanaa dof, dof rek moo mun a da lay défendre, dof rek, wala ñoo xam ne dañoo bëgg ay dégg yi ay lay lay la la ah bu ne lay xeex leen, du leen xeex dara, doon dañ lay lay la la moo laa teg na audio ba wuu la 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 nee na ko de, ñam na ko, xam na ko, daqaar na ko. Non, non, ñooñu ñoo bëgg ku leen jox, ñoo bëgg ku leen jox ñu dund tuuti, parce que loolu moo leen di dundal. Ay waay lay lay la la, ay waay da ngeen kaaba non moo laa nee na xool leen ay audio bi daggate di comp. Non, nekkuma foofu, nekkuma foofu, nekkuma ci monde boobu, nekkuma ci monde boobu. Intéressé woo ma soxna si. Demal nga defar sa nekkin. Yow xam nga, Yàlla xam na. Dama ne ay mbir a ngi fi lu leer naññ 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 naññ. Xaw ma sax nii laa koy def di pour bañ. Non, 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 non. Àdduna moo neex, àdduna beneen monde la quoi. Moom déjà dugal na boppam. Képp ku dul dof, xam nga Sénégal dafa bëri dof, képp ku dul dof rek, kii moom yóbbu na fa otoom, yóbbu na fa couleur otoom, yóbbu na fa. Waaw, ok. Kon my sister, maa ngi wax ak yow nag, moom laay tëjee en tant que grand frère. Defaral sa toogaay, dégg nga, defaral sa nekkin, bul yàkkamti àdduna, parce que yow il faut ñu dalal la. Man nag maa lay dalal en tant que grand frère Saloum Saloum. Taxaw ma woon jóg de, Yérim Seck laa bëggoon Dakar maa moom, mais ma lay dalal en tant que grand frère wala baay wala nijaay wala Saloum Saloum. Sister, Dakar boo fi ñëwee ndànk rek, bu la kenn dofloo. Film yi ngay def, téléfilm yi, amul benn njëriñ. Boo ci mënee am xaalis nag, am ci xaalis, waaye tëjal sa taat, nga dal, nekk nit, nga wut ci alal bu lew, nga wut alal bu lew, nga def doucement. Dakar capital la, bul doon ngaaka, dégg nga? Bul doon ngaaka, dal, teg tey, liggéey, setalal sa yaram, setal sa der, téye sa bopp, muñ lu la Yàlla jox, nga bañ a dugg ci mouvement boobu noonu nga xam ni dañ leen di futti ba ñu set, solal leen ay yu seere di seen ndarpaan yëpp ci biti, def leen ay actrice, dofloo leen, ñu nekk ci ay rêve, monter ay ku nekk monter sa compte, Ndey Faatu cœur brisé followers, ay Faat Njaay Endo cœur brisé, ay xawma Mokoddu Faal bu kii. Xoolal, dal, teg tey. Parole d'un grand frère nag, Saalum Saalum, dégg nga? Dal. Li ñu def Adji Sarr, waruñu la ko def yow. Te ñoom Yérim Seck ci loolu rek lañ ay jàpp ay jigéen yoo xam ne souvent ay jigéenu région yi la ñuy jàpp, def leen ay objet sexuel, ay jigéenu région yi. Doucement nga def ndànk, parce que yow dafa am ci monde ba nga nekk. Ci biir waxtaan bi sax yaa ma koy wax naan ma ba ma dugalee vidéo bi, ñu ci bëri ñëw nañ 50 % naan ay Mollah de lu mu la wax quatre 60 yëpp du dëgg. Man gis nga ma, yaa ngi ci monde boo xam ni man nekkuma foofu, dégg nga? Ña ngay wax ñooñu yëpp ay cagar la ñeeg taxawaalukat ak ay waa APR yu dugg seeg di infiltré bu ci ñun ñi ngi focus suñu combat. Da ngeen cee tuuti. Man bu may xeex sa bàyyi laa doon tungoom teg ko fii di daw ak ñoom di for xeer. Donc tey nga doog a juddu, tey ngay doog a juddu, saxagoo sax ween ngeen ne 95 nga juddu.
Xaw ma 80, 95 nga wax. Waaw, 95, 80, ñun 95 sëñ coq yaa ngi weex tàll 95. Donc ñun say baay sax boo def daal ñoo leen mag. Donc dalal, xale bu ndaw nga, nga def attention te bàyyi rëy làmmiñ ak vidéo ba ñu leen tëll vidéo ba nga taxaw naan non, du man de, non, kii dafa nuroog man, sama voix la nuroog, fen kese. Parce que yaa ngi naan oto bu yow waxuñu la oto, ngay wax waxu oto vitre teintée ba ma ca yor fu muy tegoon fii fu mu ne nii nga ne du man de, du man, kii dafa toppandoo yow, kii dañoo nuroo. Bàyyil fen, bàyyil fen. Ay magum jëmm ñoo yor say vidéo, yor say audio, ngay wax yow ak ñoom ñu gardien beeg ñu tudd ay tur, ay tur yuy dund. Saaxo tey si suba la ma nit wax ne ma Saaxo moomul kër gi, kër gi courtier la te bokkul ak ñii. Am ñu nekk ci koñ ba ñu ma contacter, xamal ma ni c'est vrai, fekke nañ ko, yow mii la. Dama lay waxal dara, du aw ma ci benn seede nii ñaar. Cay mbaar moomu am na ña fa toog, barki laa ilaha illallah, nee nañ yow la. Ñoo ma yónnee vidéo bi ne ma ki ngay wax nii di weddi moom la, ñun fekke nañ ko. Ay employé fa ne nee nañ yow la, xam nañ la, dofuñu jinne jàppuñu. Nee nañ jóguñu pour wax la wax lu tax ñu choisir la ñoom. Loo leen def bañ lay choisir noonu? Nekkoo fa, laale woo fa, dëkkoo fa, ñu dem loqate la fële ca àll ba ñëw indi la teg la fa. Yow wér nga? Ñaata laay, ñaata ñooy def téléfilm jigéen ñu la gën a caga fuuf, ñu la ëpp wenn, ëpp lay taat, te tudd ñu leen, ñu ñëw tudd la nga naa ay oto yu nuroo ak ay golo gu ñu nuroo, ay tànk fas yu nuroo, ay waxi dof. Dama ne nga nekk nit, dégg nga, nekkal nit. Loolu rek foofu laa amoon conseil bu ma lay wax. Yow nag intéressé wu ma, je tourne la page. Yérim Seck laay waxal, parce que yéen victime kese ngeen, ay dof yoo xam ne leen balaa maa dee amu leen profession, liggéeyu leen, jàngu leen, seen jàng mokkul, sixième primaire, cinquième, ñu dàq leen, ngeen dem ci commencé taxawaalu di bugg a jaay seen taar di ko nangam ak nangam.